Alquran nag mooy constitution islamique bi nga xamee ni Yàlla subhanahu wa taala nee na na ci jullit ñi référé wu suñu amee problème. Suñ reyee nit, nañ ci ñëw at wax na ci atte bi. Ñuy sëy, nañ ci ñëw. Problème bu ngeen am ci àddina, Yàlla subhanahu wa taala nee na li koy réglé def naa ko ci téere. Kon ñeen jullit ñi, bu leen jëlee ci benn constitution ci atte wu bu dul islam. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ dogal. Moo tax yonent bi moom la doon def, moom la doon attewoo. Aboubacar moom la doon attewoo bi mu toogee, Umar moom la doon attewoo, Usmaan moom la doon attewoo, Ali moom la doon attewoo. Mu am xilaaf, ñu koy changé ba ni représentant bi nekkee demee Turc, muy Ousmane, ñu wax Ousmane. Foofu nag la wàllu ni pape ni chrétien yi mel, noonu la islam meloon. Benn pape moo am bu jiite chrétien yi, benn xalif moo daan am bu jiite jullit ñi. Loolu moo woy bi ci ginnaaw gi ginnaaw ba Turc, Moustapha Atatürk ci la ñëw indi laïcité. Bon, problème am foofu la xilaafa mujj, ñu commencé nag di tasaaroo. Ñun Sénégal nag, Yàlla dogal na amaguñ doole atewu ci diine ji. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla jéggal ñu. Su ko defee, loolu mooy Alquran. Alquran nag bi ci gën a siiw ci Sénégal mooy Alquranu Karim, waaye tur yu bëri la am. Nañ koy wax Alquranu Karim, nañ koy wax Alkitaabu Mubin, nañ koy wax Azikrul Hakim, nañ koy wax Tanzil min Rabbil Alamin, nañ koy wax Alfurqaan, nga xam ne moo taxale diggante dëgg ak caaxaan. Nañ ko tuddee al nuur, nañ ko tuddee al shifa, nañ ko tuddee al ruux, nañ ko tuddee al mawisa, nañ ko tuddee al xaq. Sénégal moom, soo demoon ci àll, ci mbedd mi, ne Alquran nu mu tudd, dañ naan la Alquran, nga ne ak nan mu ne noonu rek, waaye yii yëpp ay turam la. Su ko defee kon Alquran la bokk. Su ko defee ñun ñi nga xamee ni noonu lañ décidé tey, mooy ñu commencé firi ak Fatihatul Kitaab, te yaakaar naa ci Fatiha rek la ñuy am. Fatiha moom itam mooy ñi de ko Fatiha, ñeen ñi naan ko bisimilah, dañ tari tari bisimilah. Moom nag am na ay tur moom itam. Suñ ne Fatihatul Kitaab moom la, suñ ne Umul Quran moom la, suñ ne Alwaafiya moom la, suñ ne Alkaafiya moom la, suñ ne Sabul Masaani wal Quran al Karim moom la, ak yeneen ak yeneen. Alquran ci boppam, suñ bettoon ma, suñ ma bettoon ci mbedd mi ne ma Fatiha nu mu tudd, dama naan leen Alfatiha. Su ne ma ak leneen, ma ne ah, boobu rek laa ci xam, waaye ndaxte yii yëpp turu Fatiha la. Fatiha bii nag nga xam ne moom lañ fas yéene firi, borom xam-xam yi nee ne ñaari yoon la wàcc. Wàcc na ci Màkka, wàcc na ci Medina, waaye balaa ñoo
الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.